Gaa ngi ni Alaaji Buur. Fas gi nag li muy saafara mooy képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am jafe-jafe néew kàttan, mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee sëy da ngay gaaw a àgg, ak lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la ak jafe-jafe ndigg. Fas gi bu suñu borom dogalee mu nekk sa ndigg, incha Allah rabbi, lépp luy jafe-jafe yooyu suñu borom dina ko saafara. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon gisuñu ko ci fas gi, ma bàyyee joxe fas gi. Fas gi sama maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ma ko jox, te ñi ko jël ñëpp ñi ngi sant Yàlla. Fas gi nag képp koo xam ne say mbir nata saafaraw lu tege sa loxo, alal taxut nit jot si, ñàkk alal taxut nit jot si. Li ñuy wax daal mooy képp koo xam ne am nga kër te am jafe-jafe néew kàttan, jëlal fas gi.
Bi butigam, man bi may xam Aïcha, fekk naa ko mu am oto boppam, fekk naa ko mu jënd otoom. Aïcha bi ma koy xam, fekk naa ko mu ubbi boutique am. Gars yi sax ñu ngi ko doon tuumaal naan man maa ubbi boutique beeg maa ko defal nangam. Fekk naa ko mu yor xaalisam dem tukki, ubbi boutique am di daan dooleem. Kon moom exemple la. Fekk naa ko ci liggéey laa ko xam, ci liggéey laa ko fekk. Ñu ànd ci loolu ba Yàlla def sutura. Donc ce que je peux dire que man, je l'ai connue travailleuse, mu yor otoom, yor liggéeyam, yor seen famille, ci daan dooleem, ci def ay publicité am, ci loolu ak loolu. Kooku tam exemple la bu baax ci liggéeykat. Maam Ndiaye Savon mii ak ñoom Jojo ak ñoom Mami Cobra ak ñeneen ñi mel ni ñoom, ay jàmbaar lañ yoo xam ne bi ñuy doog a démarrer seen business, nit ñi dañ leen jàppe woon comme ay comédien, ay nit yoo xam ni amuñu benn valeur. Waaye au fur et à mesure ñuy dem, ngay xam ne ñi ay dañuy daan seen doole di liggéey. Tey soo demee Pikine, Maam Ndiaye fa mu dëkk tey, oto yu rafet lay dawal, R+4 la tabax, mi ngi dimbali ay nit, mi ngi créer emploi. Te bi muy doog a démarrer, nit ñi dañ ko jàppe woon comédien. Kon Sénégal, nit mooy génn zone de confort mu créer emploi pour boppam. Mention spéciale à Mame Ndiaye Savon. Même chose comme Mami Cobra bi ngeen jàppe woon comédienne, fecckat, nangam nangam. Aujourd'hui chef d'entreprise la, mi ngi liggéey. Et j'ai vu que ni gën na ma séduire. Barki démb dama ko gis muy jaay légume. Am na xale yu jigéen yu bari yoo xam ne tey boo leen ni woon kaay jaay légume fii, ñu lay jaay affaire. Man du ma jaay pomme de terre, du ma jaay soble, du ma jaay nangam. Mami Cobra, foofu nga ko jàpp, foofu la liggéeyal. Jaayal sa légume, jaayal sa pomme de terre, jaayal sa soble, jaayal sa naajo, jaayal sa carotte. Y a pas de sot métier. Jojo Gloss bi nekk fii, nga xam ni moom, son grand frère, c'est notre ami. Ñu gis bi mu démarré ak ba fi mu yegg, exemple la pour toutes les femmes du Sénégal. Mi ngi liggéey liggéeyam ak ñeneen ñi nga xam ne xaw ma seen tur, mais gis naa ne ñu ngi daan seen doole. Temps yi gis naa sama benn xarit bu ñuy wax Sala, moom mi ngi liggéey, moom Sala dina yaakaar naa, je pense que ni elle est en train de faire son travail. Temps yi gis naa ko mu ñëw ci groupe liveur yi, live, jaayal sa ay mbubu, jaayal sa ay yére. Sala dina boobu, Yàlla na dem ba nekk complexe bu mag a mag a mag, ba raw Shalimar. Sénégal, y a pas de sot métier. Na ku nekk génn sa zone de confort. Regardez aussi notre femme Marème Bousso, jabaru Babacar. Temps yi gis naa ko mu lancé aussi benn business am bu ñuy wax Safir. Très bien Marème, foofu lañ lay xaar, ci loolu lañ lay xaar. Continuer ci loolu nga liggéey, parce que y a pas de sot métier. Faut démarrer avec les moyens de bord ba ëllëg nga am une chaîne internationale boo xam ne nii foo tourner ci Afrique, ci monde bi, nga gis Safir. C'est ce qu'on a vu aujourd'hui aussi avec Oumy Ndiaye, la femme de Babacar, dans la pharmacie, dans les produits pharmaceutiques. Foofu lañ leen di xaar. Arab mu ndaw, sama benn siste la, ñoo bokk benn papa. Cantine la yor, magasin la yor Géejawaay, di rey boppam parce que dafa gëm ni liggéey mooy maye. Tey madame Ndiaye Miss, bientôt elle va lancer benn société boo xam ne elle va faire dans l'événementiel. Miss Ndiaye, elle va le faire bientôt. Elle va faire lii gars yi di def lépp, les grands événements, am ay bâche am, am ay chaise am, am ay décor am, am lépp. Merci, foofu lañ leen di xaar. Vous n'avez pas de temps.